Karim Gueye yëkkateeti na ay kàddu daal. Xam naa bi gaañu faloog léegi ba mu des weer ak lu teg daal, Karim dafa mel ni daal am na yeneen yu mu gis lu bokkul ak lu ñu gis. Karim bu subaa ma nga ca diina ji, bu subaa ma nga ca nguur ga, bu subaa ma nga ca li nga xam ne mooy état islamique. Ñu déglu ko tey jii ci diggante xeet yu mu tudd, ñu dellu siwaat.
Mais damay wax ni damay delloo njukkal Pël Fuuta yi, les Guinéens, parce que gisuma raison bu tax ñoo leen manque de respect ci dëkk bi fii nii. Économie Sénégal, Pël Fuuta yi ñoo ko yor. Pël Fuuta yi ay mbokk lañ. Déjà ñëwaguma sax ci espace CEDEAO bi nga xamante ni Guinée ci la bokk, ñu ñëpp ñu bokk ci quoi. Ñoom ñu war a nekk ay nit yu libre fii. Demal France nga xool ndax benn Allemand bu nekk France dañ ko indil problème. Demal Allemagne nga xool ndax benn, je sais pas, kenn ku bokk Union européenne na am problème foofu noonu. Ñun ñoo déjà nekk di woote CEDEAO ci nga xam ne nous ne sommes pas même pas d'accord, ñu bëgg fi nekk di jàpp benn ethnie leen indil problème, te ñoo xam ne dañoo am jom. Pël Fuuta yi dañoo am jom. 4 heures du matin la ñuy jug. Musuma gis Pël Fuuta bu nekk nervi, musuma gis Pël Fuuta bu nekk tricheur, buy sàcc, musuma gis Pël Fuuta boo xamante ni da ngay xëy nekk di nelaw ba 4 heures, ba 4 heures si ngoon. Musuma gis Pël Fuuta bu jaay yàmba, musuma gis Pël Fuuta bu nekk nervi. Gisuma raison bu tax ñuy manquer de respect Pël Fuuta yi. Quand on parle des papiers là, ci mairie bi, bu ñu jëlee ay papier jàmbur di ko jox keneen, kan moo leen ko jox? Pël Fuuta yi. Est-ce que Pël Fuuta yi ñoo dem ci mairie yi nekk fa jël seen papier, jël papier jàmbur di ko jox, papier sénégalais di ko jox ay Guinéens? Donc il faut respecter les gens, respecter les nit yi. Pël Fuuta yi ay nit yu diñ lañ, gëm seen liggéey, gëm Yàlla. Ñooy jiite ci jàkka yi, ñooy jiite ci jàkka yi, ñooy, c'est-à-dire liggéey yu baax yi, liggéey yëpp ñoo koy liggéey. Bis bu ñu téyee seen loxo rek mooy loolu. Alxuraan bu baax bi sax Pël Fuuta yi ñoo koy jàng fii nii. Dañuy waxante dëgg rek. Waxuma nag amul ñu jàng alxuraan, amul ñu jàng alxuraan Sénégal, mais respecté leen Pël Fuuta yi. Guinéen boo topp ay maamam dugg Sénégal, Sénégalais boo topp ay maamam dugg Guinée, kan moo mën a tàqale Guinée, Mali ak Sénégal? Kan moo mën a tàqale kii? Donc nañu respecté Pël Fuuta yi. Man dama wax mention spéciale respect aux Guinéens. Da ngeen góorgóorlu gën a liggéey, bu leen faale kenn. Te on va combattre Sénégal. Dañu leen may jàmm Sénégal, ngeen am jàmm, ngeen liggéey. Bu leen téye seen loxo, Sénégal ay torox, ndax duñu liggéey, duñu ay liggéeykat. Jërë ngeen jëf, sa sana rasul.
Voilà, mi ngi noonu Assane, kooku mooy Karim Gueye. Xam naa nag débat bi jombul yow, xëy na di nga ci ñëw bu baax a baax ci yi muy wax ni fan la am ci Sénégal. Man defe naa bi ma déggee léegi mosuma dégg ay débat muy fii muy feneen daal fu ñuy xewetee Guinée yi wala Pël Fuuta yi ba wax leen yii yëpp. Xëy na peut-être yow dégg nga ko ak nan nga jàngatee waxam.
Waaw, wax na dëgg de. Karim de, wax dëgg Yàlla, li mu wax nii lépp dëgg la.
Ayca kon bisimilah.
Waaw, ndax it boo dee xool fan yi moom, jamono yi, te loolu warut am si penc mi, jamonoy waasoo, jamonoy delloo, jamonoy ana tayiru nangam nangam, nañ delloo ñii ñii nangam.
Dëkk bi faluñu ko, Assane.
Ah waaw, xam naa ko. Mais dafa am combat boo xam ne da ko opté pour affaire étranger yi, te ñu bëri fekk si ko si. Xam nga léegi nag loolu bu fekkee ni am na. Nekk si penc mi ñaan ñii nangam nangam, affaire yooyu waruñu see dikk, dañoo war a jël loolu tege ko nee. Beneen bi it, li mu wax si liggéey bi nga xamante ni ñoom ñu ngi koy liggéey si réew mi. Mais li mu wax dëgg la. Ndax ab muudu muudu doo jóge sa kër, bàyyi sa njaboot, bàyyi sa ñi, bàyyi sa soxna, bàyyi sa yaay, ni maa ngi dem dëkk sàngam tukki. Su ma demee liggéeyi ñëw fi di taxawaalu.
Waaw, déedéet.
Doo xeeb benn liggéey. Mais dëkk ba nga dem comme ça, tey jii ñooñu ñëw Sénégal gii gis ay Sénégal, ñu jàpp ne Sénégal yi toog nii nanguñoo liggéey. Tey jii bu ab Sénégal yi jógee fii bii boobu nanguwuti liggéey, bu demoon France, dana fa gis ay doomu France yu toog ñoo xam ne dañ naan nanguñoo liggéey lii.
Waaw, ñu ngi koy wax sax. Ñu naan sénégalais ñoo dàq liggéey foofu.
Noonu la demee nag. Maam ñee bu ñu jógee fee ñëw fii, mënuñoo jógee fee ñëw ba fii di toog si baa yi di xoole. Mënuñu ko def. Luñ mën a jàpp rek dinañ ci jàpp ba am loo xamante ni dinañ ko mën a yóbbu seen dëkk boobu. Kon moo tax ñu ñëw songu bitig yi, songu mbiri mi, songu lépp pour daan seen doole, pour lu ñu yóbbu seen njaboot.
Bañ a xeeb liggéey quoi.
Voilà, bu dee alxuraan bu baax bi nag, waxul loolu, alxuraan bu baax bi. Waaw, bu dee alxuraan bu baax bi moom, man dama ko ràññee wut ak bu baaxut bi, mais.
Luy loolu? Luy bu baax bi ràññee ma ko bu baaxut bi.
Non, dane bu dee alxuraan bu baax bi, ñoom Pël Fuuta yi ñoo koy jàng.
Waaw, ñooy jàng bu baax bi.
Waaw.
Waaw.
Mais dama ko ràññee wut ak bu baaxut bi, mais alxuraan daa ñoom moom wax dëgg Yàlla bëgg nañ ko te ñu ngi koy jàng comme ni ko ñëpp bëggee. Boo gisee sax ngoon gi boo doon dox nii si mbedd mi, dangay gis ab benn couloir, ñoom ñu toog fa di jàngal ay nit timis. Maam dañoo bëgg nañ ko daal, bëgg nañ ko te alxuraan mi ngi leen di wattu, alxuraan it ñëpp ko bëgg. Waaye daal li mu wax moom lépp daal gis naa ni wax dëgg Yàlla lu nekk si penc mi la.
Lépp a ngi ci.
Waaw, li mu wax nii lépp gis naa ko man.
Ah d'accord. Maanaam ñuy ñoo dàq jaamu Yàlla, ñoo ñu gën a bëgg diine bi daal.
Ah, bëgg nañ diine ji de.
D'accord.
Jàmbaar lañ de, wax dëgg Yàlla jàmbaar lañ.
Waaw, mais xam nga loo yow saa barki dem bi nga toogee ni xaw ma kan ko wal fajiri ki dafa dégg tubaab. Saa njóog dan la yow mënoo def définition wu ku dégg tubaab. Waaw.
Mais daa ngi gis teg say bët laa la wax.
Waaw, non, xam naa léegi Waaw, xaar, non, loolu nga wax noonu, loolu nga wax dëppoo nañ ci de.
non, da ngay dem si ab bitig sax di jënd.
Jóge naa foofu, dama ne Saa bi ñu fi bi nga nee.
Non, li nga comparé moo Non, dafa comparé wul, moo tax mënu ma la faa.
Waa, déglu rek. Xamoo fi ma yëm moo tax.
Non.
Dama ne.
Dama li mu wax laa wax, dama ne da ngay dem si ab bitig, ñun la dañuy julli.
Dégg naa loolu.
Nga daal dem si bitig, ñu tëj nii dañuy julli ci àjjuma.
Dégg naa loolu.
Ngay romb si mbedd mi, gis leen ñu yor seeni téere di jàng.
Dégg naa loolu.
Maam loolu li nga mën a àttee wooy rek mooy li nga gis nga ni ñii kat bëgg nañ lii, loolu rek nga si mën a wax.
Comprendre, dama ne. Barki démb bi nga ne ndaw si dafa dégg.
Non, xam naa la. Maam waajee nga wax ni munta àtte ñii.
Waajan?
Waa ji wax.
Waajan?
Maam ni mu ko waxee moom maam muntu si seede quoi.
Waaw, loolu laa bëgg a wax. Foofu kay xam nga li ma wax. Xam nga yow boo nee diw dafa dégg tubaab, saa njóogu nii la mënoo yow doyoo ci seede ndax déggoo tubaab.
Waaw, xam naa. Waaw.
Waaw, loolu foofu laa bëgg a jëm ni la Karim doyul ci seede wu ni diw moo gën a Diina ju baax ji.
Fii ñuul. Fii ñuul fii.
Waaw, loolu dafa def acte bi ko lislaam sant, mu julli ba fiyam ñu, loolu moom da koo def. Waaye dama ne bu dee ci atte ci maanaam alxuraan ju set ak kii a dàq jàng alxuraan, Karim doyu ci seede ndax moom jàngul alxuraan, déggul alxuraan.
Kon mën na si seede.
Man foofu laay waxee, waaw.
Man naa xoos sax, xam naa ne fii boo ko dee xottu biteel, boo ko xoosee nii.
Ah.
Boo ko xoosee.
Non, gars yi xoosuñu ko de, dañuy julli de.
Waaw, dama lay wax, dama lay pour ku ko bëgg da nga koy xoos nii.
Boo ko xoosee day dagg de.
Waaw, dama lay wax rek, tuuti lay naaj, nga dem si cin, def nii sa loxo, daal di ko si def nii, bàyyi ko mu wow si wér ñun ku conseil la. Ku bëgg, ku bëgg laa wax moom, waxuma la ñoom la ñu ku bëgg.
Gars yi noonu la ñuy
Ñun temps booy gis nga ko nii, ñun sama loxo bi nii daa bu nekk daara, gis nga nii, ñun xamuñu ko, ay góomu grillé.
D'accord.
Lii góomu grillé la nañ ko daan def.
D'accord.
Ba léegi nii mi ngi si quatre laa si defoon. Lii metti na ma trop.
Alaaji.
Waaw.
Karim de lim na fii bari comme yi Assane lim. Muy daal débat boo xam ne man bi ma ko dégluwaatee attentivement, dama ni débat bi fan la jógee ci penc mi, parce que defe naa ne lii débat bi mooy li ngay faral di wax laa ci déggee dëgg, même bu dee dëgg la, dëgg amul njariñ, parce que dégguma ku ko yëkkati ci penc mi bañ naan Pël Fuuta nañ fi génn nag, Pël Fuuta, Pël Fuuta. Assane yaa ngi ci micro bi. Yooyu yëpp nag bu amee, nan nga déggee Karim ak li mu wax ci sorteem bi le?
Waaw, macha Allah, xam nga keroog démb def waa démb sax laay seetaan benn boy pël Fuuta boo xamante ni muy def affaire bu neex ci TikTok bi. Mu ne bu ñu Sénégalais yi contré, li tax ñu contre li nag ñoom ñoo yey, daal di jël ay xale yu jigéen pël Fuuta yu def ay challenge. Mu ne yéen ñii yéen a tax. Mu ne parce que xale yu yéen ñii bu leen ñi ñaan intégré wuñ pël Fuuta yi intégré, parce que yéen ñii Sénégalais bu leen nopp nangu leen. Yaa ngi dégg? Daal de yéen a yor suñu sécurité ci réew bi.
Waaw.
Seen taar yi, seen jongoma yi, loolu xam nga da ko def façon humour boo xam ni humour bu neex la quoi, vraiment mu nekk loo xam ne boo ko seetaanee dama ne doo vraiment booy bi li muy def nii moom lu baax la quoi, maanaam day désamorcer yëf yi quoi, maanaam ñu xam ni ñun ñëpp ay africain lañ d'abord. Ñoo bokk sunu Afrique. Defe naa ni même Tahirou bu dee wax it ci képp koo xam ne ñëw nga ci dëkk, ñu xam kii ak kii kan mooy kii, loolu la li nga war a fay ak dëkk ba ci wàllu taxe ak yooyu yëpp nga xamante ni da nga koy amle, parce que loolu dafa baax sax ci ki nga xamante ni mooy étranger bi ñëw réew mi mën koo identifier. Loolu mooy li nga xamante ni bi mooy yoon, parce que defe naa ni sénégalais bu dem ci beneen dëkk di nga fexe pour dëkk ba reconnaître la. Waaw, bu ko defee nga xamante ni bi, parce que boo doonee sans papier finalement da ngay sonn ca dëkk ba. Defe naa ni pour ñu yoonal leen, fexe ba ñëpp am ay papier, nekk ci dëkk bi, liggéey li ñu war a liggéey. Xam nga bu njëkk ba da ngay dégg ñu ne la booy town ni nanguwuñoo liggéey. Da ngay gis ay nit jóge Saalum, jóge Bawol, bu ñu ñëwee dañuy liggéey.
Ci
Boo Karim bu génnee fii rek, booy yi mu gis ñi ñëpp ñuy lal ci mbedd yi, ay xale yi Sénégal lañ yoo xamante ni dañuy daan seen doole, dañuy liggéey.
Sénégalais
Waaw.
Donc moom defe naa ni bu fekkente ni li muy wax noonu, bu xoolee rek xam na ni ndaw ñi nangu nañoo liggéey. Mais am na ñoo xamante ni bi, am na yoo xamante ni bi mënoo ko liggéey tamit pareen saay ci sa réew. Moo tax pareen saay di nga gis ni ay sénégalais dinañ bañ fii benn liggéey, dem beneen dëkk di ko fa liggéey.
Waaw, lu ci mel ni mbay.
Kon donc yooyu nekkul loo xamante ni bi bañ liggéey la. Waaw. Karim dafa war a xam ni bu nit ñi di kaas papier yi ñuy jaay, ñaar ñëpp dañ cee am responsabilité partagée la, parce que bu amutoon kuy wut marché boobu, bu amutoon du am kuy jaay. Mais maanaam bu fekkee ne am na kuy jaay rek, c'est parce que dafa am kuy wut. Comme ñoom ñaar ñëpp dañoo fautif.
Kuy jënd.
Maanaam ki nga xam ni tey Moo jël kayitu Assane jaay ko benn étranger, wala bu étranger bii jënd amutoon kon njaay du am. Kon kiy jënd mi ngi ci njubadi, kiy jaay mi ngi ci njubadi. Loolu mooy li nga xam ne ba teg. Bon, genre Karim bu ñu duggee ci mbir mi mën na yóbbu débat bi fu garaaw. Parce que te mën na fa bañ a yegg. Parce que mën na bañ a dem fenn.
Du fa yegg sax. Du fay dem.
Mën na nekk rek loo xamante ni bi dañuy fexe de telle sorte que, parce que ay sénégalais ngi Guinée di liggéey, di daan seen doole.
Waaw.
Comme ni ay Guinéen nekkee fi.
Am naa sama mbokk yi fa nekk yu bari.
Non, am na ay sénégalais yu nekk Guinée.
Mais
Ay sénégalais ngi Mali bi, ay sénégalais ngi, sénégalais yaa ngi fépp.
ñu ngi fépp, waaw.
Étranger yi tamit ñoom it ñu ngi fépp. Li ñuy wax mooy Afrique goo xamante ni bi dañuy ñëpp dañuy xajoo Afrique gi. Loolu mooy li nga xamante ni bi ci nga war a woo nit ñi. Mais tey jii bu tuxalee débat, parce que dafa jëlee débat bi fi mu toll nii tey ci cadre bi dugal ko ci ay Alxuraan.
Waaw.
Dugal na mbir mi foo xam ni waru ko fa yóbbu.
Waaw, dëgg dëgg. Ñee yor Alxuraan ju baax jeeg.
Waaw, waru fa yóbbu wax ji muy li muy def noonu. Parce que bu fekkee dem yow da nga ne yaa ngi, parce que par exemple, attention de, Karim moom dafa ñëw di défendre sunu mbokk Pël Fuuta yi, mais ni mu leen di défendre, man defe naa ñu sunu mbokk Pël Fuuta yi sax dañoo war a def déclaration ne ko génnal ci mbir mi. Li fii ab xeex amu fi ba tax ngay kii, parce que Karim defe naa moom léegi day warub xeex bu mu dugg.
Génnal ci ñun.
Parce que jàpp na ni peut-être xeex wax, donc loolu mooy li nga xamante ni mooy lu garaaw quoi.
Waaw. Fi muy warub xeex, xeex amu fa. Amu fa de. Débat bi moom dong ko yëkkati fii.
Comprendre nga moom fi mu toll fi mu bëgg a yóbbu affaire bi, mbir mi yeggu fa.
Vraiment.
Yaa ngi dégg? Malgré que ni réew moo dem dina am ñenn ñoo xam dinañ déraper wax yenn yi que ni tey man mënuma gis benn xale Pël Fuuta boo xam ne xamut wax wax ju ñaaw rek ma bëgg koo dëkkalee ñépp quoi.
Effectivement.
Comprendre que ni tamit sunu mbokk yi tamit benn sénégalais du wax benn wax rek jëmale ko ci ñoom rek ñu bëgg a wax ni sénégalais yépp noonu lañ mel. Parce que am na loo xam ne xaju fi. Comprendre xajut ci ñaari réew yi, xajut sax ci sa mbokk africain africain. Mais Karim bu jëlee affaire yi tuxal ko ci ay Alxuraan ak yéeg yi naan ñooñu dàq tari Alxuraan te yow bu fekkee ne tey benn booy gis naa ko mu tontu ko tontu bu am solo ne ko am na loo xam ne xew na, am na loo xam ne gis nañ ko sénégalais yi di jël ay ndam ci wàllu Coran, xanaa foofu nga waroon a sukkandiku.
Waaw. Waaw, dëgg dëgg.
Comprendre nga? Ñaata yoon nga gis ñu ne la coupe du monde Alxuraan tel kii moo ko jël, coupe du kii moo tel kii moo ko jël.
Afrique waaw. Wax nga dëgg, ñoo koy jël, waaw.
Comprendre nga? Te loolu yëpp kii ko bul ñu boo ñëwee boo defee noonu léegi boo deful ndànk moom Karim xamatut coup bi muy dóor te Alxuraan daara jooju la doon wéeru la plupart, boo deful ndànk daara jaay dal ci kawam.
Sénégal koy jël.
Waaw, dëgg la.
Parce que fi mu toll nii yëngal na mbaar ma.
Waaw, fi mu waaw mbaar
Ñun
Waaw, fi mu
maa nga
jàngale suñ jàngalee bay bëgg a dee te njàngale bi ñu jàngale du Alxuraan bu kii bi.
dóor nii mbaar ma ci kawam la jëm nag. Bu deful ndànk. C'est que loolu loolu soxlawut muy wax yenn yi quoi.
Non de, moom débat bi ñu wax ci Alxuraan yi sax Alaaji, bu ko nitu Alxuraan waxoon du garaaw.
Non non.
Xam nga man su ma toogoon wax loolu daan ñëwee ñu dàq jàng Alxuraan mën nañu sooy bonk ci daara ji, waaye Karim moom maanaam daa daarayewul daraam daa daarayewul dara.
Non, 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 c'est que loolu, c'est que moom bu mu dugg ci kii bi, parce que tey jii fi mu toll nii bu ci duggee rek mën na yóbbu débat bi foo xam ni vraiment nit ñi souhaité wuñ ko quoi.
Moom Alxuraan sax mënu ko wax, Alxuraan lay wax te Alxuraan daa am fenn Alxuraan.
Waaw. Pël Fuuta yi sunuy mbokk lañ, sunuy dëkkandoo, dañoo yàgg, daj nañ lu ne, comprendre nga?
Karim mënut a julli ci yonent bi wasalaatu wasalaam ala rasulillah.
Est-ce que comprendre nga ñun ak ñoom benn lañ.
Yo Karim wóor Yàlla Karim daa war a dem Jaara ji jàngi ji.
Yaa ngi dégg? Donc wax yi bu amee it lii Tahirou wax, loolu mbir la moo xamante ni ñoom ci seen jëmmi bopp ñoom ñoo war a njëkk a sax bëgg loolu.
Bëgg loolu.
Parce que loolu vraiment gisuma ci loo xamante ni bii lu waaye la.
Xam na am benn vidéo bu ma gis, xaw ma gis nga ko mu déet, mooy benn saaru géej goo xam ne dañ faa def ay baas, saaru dëkkuwaay, ay baas kii ñu ne suñu mbokk yeneen ñoo fa nekk, mais loolu moom lu garaaw la.
Waaw, waa Niger yi xaw ma, waaw kii la, waaw gis naa ko.
Waaw, ñooñu moom il faut ñu organiser leen.
Waaw, ñooñu xam nga ñooñu ci ay mbaar lañ nekk ak affaire yooyu.
Waaw, ñooñu moom bu ko defee ñu dugg si dëkk yi luwee liggéey
Waaw.
Waaw waaw.
seen liggéey, ñu luwee si kër yi dëkk bi liggéey seen liggéey, mais
Karim daal maanaam ñun amuñu problème ak Pël Fuuta yi, ñun ñoo ngi takk ci ñoom,
De
waaw, ñu ngi si takk de moom.
ñoo ngi mbokk ak ñoom, ñoo ngi gorowante ak ñoom, di jëndanteeg ñoom ak jaayanteeg ñoom.
Waaw, loolu de am.
Man fii ma dëkk ni boutique bi Pël Fuuta yi léegi ay xarit la ñi nga xam ne soxna si bu fa demee day jël lu ko neex, mën naa am 5 jours duñ ko lijjanti.
Waaw. Waaw.
Su ma ñëwee dama fay jaar rek, ah lu soxna si jël ñun ma nangam ma fay. Ñoom amuñu ak ñoom problème, ah ñoo ngi jël ci ñoom.
Ñu problème, waaw.
Léegi problème bi lan la? Ah yow Alxuraan ji ngay xeex, yow dégg yow mënoo wax allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, yow mënoo ko wax.
Non.
Moom Macky Sall xam nga fuñ jàngee. Ah wasalaatu wasalaam ala rasulillah, loolu fu mu am? Karim du wasalaatu wasalaam ala rasulillah, ala rasulillahi.
Nekk benn, nekk benn la rek, benn la rek.
Ah benn. Karim mënut a julli sax ci yonent bi boo jógee naan Alxuraan Alxuraan, yow bala ngaa da ngay dem jàng. Gis nga dafa am ñaar ci Sénégal, xaw ma nag mën naa am mu ñett.
Seyda Hafsa Fall ci Sen TV. Dafa dem ba am borom kër. Ñaan borom këram dem jàng ji alxuraan ba mokkal. Kooku kenn la woon, maanaam dugg na ci néegu sëyam, dem def yitte.
Te jàngi wutoon.
Jàngi, déedéet, jàngul woon.
Ah bon, Jàmbaar la de.
Xam nga loolu benn la. Ñaareel bi ci kenn laa ko gisaatee muy Ousmane Sonko, dem ba nekk mag, waxambaane, di du xëy yor soxna, di wut métier, di liggéey, di wut xaalis. Dem def yitte ba jàng alxuraan ba mokkal ko. Ousmane Sonko. Ñetteel bi dama koo fàtte woon, Modou Lo. Dem ba nekk.
Modou Lo.
Modou Lo.
Ah, ma defoon.
Modou Lo laa wax. Dem ba nekk mag, di wut xaalis, yor sa kër, dem jàng ji alxuraan ba wattu ko. Mais Karim kay na def noonu, am na jot gi. Waaye bu nekk fi yow jàngoo jàngaloo, foo toll naan diine bi, diine bi, diine bi, ah, te kenn xamul looy liggéey. Karim, man ay at a ngi nii maa ngi laaj Karim lu muy Ah déet, dañ koy ci penc mi, damay laaj.
Ba bàyyi ko nag yow it.
Mais nee na ñun
Yow yaa ñu laaj ba pare bëgg a wax yor wax.
Waaw, mais man damay wax sama xalaat. Non, man damay wax sama xalaat. Ah, damay wax sama xalaat wala aw ma ci xalaat? Kon yéen damay laaj rek.
Waaw.
Aw ma ci xalaat. Man aw ma xalaat.
Déet, si bii.
Ah.
Amu xalaat si bii. Bii amu si xalaat.
Ah, sëñ ma laaj léegi, ñu nee ñun Sénégal yi nangu ñoo liggéey, du ñu liggéey, ñii ñooy liggéey. Léegi moom lu muy liggéey? Ay at a ngi nii.
Activiste.
Alors ba booy laaj dañ ko bàyyi ba bàyyi.
Waaw, dama koy laajaat fii.
Bàyyil booy ak question, bàyyil booy ak question boobu.
Waaye ma ne moom ci Sénégal yi nangu liggéey ci la bokk, ndax liggéeyut.
Booy laaj gi yow quoi.
Moom liggéeyut, amul liggéey. Kon ci Sénégal yi nangu liggéey ci la bokk. Na wuti liggéey te bàyyi caaxaanam yi mu nekkee. Caaxaan baaxut waaye.